Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi ñëw ci dëkk bu ñuy wax Daara Mbos, dëkk bu ñuy wax Daara Mbos, ak di ànd ak ci yéen ci émission Xam sa cosaan. Tey nag ñu ngi ànd ak chef de village Daara Mbos, fas yéene waxtaan ak moom ci cosaanu dëkk bi. Mu ngi tudd Modou Kane. Tey moom lañ fas yéene seqal waxtaan ci cosaanu dëkk bi, kañ lañ ko sanc ak nit ñi ko njëkk a sanc, fan lañ cosaanoo ak nit ñi ni ñu bokkee fii ci biir Daara Mbos. Modou Kane, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo leen di fay ci lu bari, ñu leen sant, ñu gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, di nuyu bu gën a sell.
Jërëjëf Modou Kane, tey ñu ngi seq ak yow waxtaan ci cosaanu dëkk bii nii. Dëkk bii lan, fan la nit ñi jógee pour ñëw sanc Daara Mbos, ak lan moo waral turu Daara Mbos wi?
Waaw, li ma jot a xam de, xam naa fi ñu toll nii bari nañu ko ci xamut, ndax fii ci Daara Mbos de, fii ci penc mii de, xëy sama maama ko sanc de, di sëñ Sëriñ Ibra Kane. Waaw, moo sanc dëkk bi. Ah, ci fi ñu toll nii maa fi mag, ndax bi may ñëw ci penc bii booba man fer naa di dégg nga, man fer naa dëkk bi. Dëkk bii ñu fii dëkk nii tey jii day ñaari dëkk, ndax dañoo jëkkoon dëkk fële ci tool ya.
Ñaari dëkk la woon.
Waaw, dafa nekkoon ne fee ci tool ya, bañ fa jóge ñëw fii ci dëkk bii.
Ginnaaw ngeen njëkk.
Waaw, ña nga dëkkoon ne la ca gannaaw ca tool yi guy ya. Boo génnee dëkk bi da nga seet gent ba. Foofu la saa maam njëkk a dëkk. Ba mu fay dëkk it, ba mu fay dëkk nag, moom cosaanam mooy Saam ak Njëy Touré, ñi Njëy Saa Touré, Njëy ca Njàmbur.
Njàmbur ngeen cosaan.
Ak Njàmbur saa maam sa muy di ko wax dëkk bu ñuy wax Saam Kebe. Wala dëkkoon. Fa la baayam dëkkoon. Ah, fa la ñëpp dëkkoon. Gannaaw gi nag ba góor gi, bi góor gi nelawee nag, la doog a ñëw sanc fii moom. Waaye nag sanc gi it tëbul tëb rek ñëw ci dëkk bi. Ba mu jógee Njaambur, dëkk bu ñuy wax ñoom rek Gosaas, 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 Thiénaba Gosaas. Fa la jëkk a dëkk.
Thiénaba Gosaas.
Thiénaba Gosaas. Am na fa ay at, xaw ma na ñaata la, am na fa ay at. Ndax Thiénaba Gosaas fa la sama papa juddoo man. Muy Alaaj Sax Kan. Waaw, fa la juddoo Thiénaba Gosaas. Fa la déer booba dafa dikk rek. Mu war mboru dëkk Daara Mos gi, waaye booba ba ñu nekk Thiénaba Gosaas laa ne booba dafa ñoom daa dikk dëkk foofa, ndax àll boobu tujugut. Booba boo gisee dëkk da ngaa ñëw Njaareem. Dégg nga, boobu Tuubaa sax barigul nit, amul nit daanaka. Boo dikkee Njaareem am na nit tuuti, nga dikk Gosaas am na nit tuuti. Ñu dëkk nag, ñu dëkk foofu ci wetu Gosaas nag, ñoom ñu am ko seen mbokk ñu fekk si woon ci Thiénaba, Thiénaba yi di borom Thiénaba, ñoom lañ fekk si woon foofa. Bañ fa dëkkee nag, tool yi xat, ñu jóge fa, jógewaat fa, dikk dëkk bu ñuy wax Faskan. Faskan moom la ñu mag ñi gën ko xam ci Fass Bërigo. Waaw, ndax ñàkkum ndox moo tax ñuy wax Fass Bërigo. Dégg nga, da ngay tontu wala may continuer? Waaw, loolu mu ñu dikk Fass Kan. Ba dikkee Fass Kan, ah, sanc fa ba am fay tool. Bañ fa amee ay tool ba magam ko ñuy wax Sëriñ Mbay Kan, di maami kii, mooy maami kii, mooy maami kii, ndax mooy, waaw, mooy maami kii. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kii tudd Mbay Kan, kii tudd Ibra Kan. Ibra Kan mooy gone, Mbay Kan mooy mag. Yàlla dogal Mbay Kan gaañoo foofu. Boo demee Fass Bërigo wala armeelam nekk moom. Mbay Kan mooy magi sama maam Ibra Kan, wala armeelam fa. Léegi mu nekk foofu, nekk foofu ba yàgg mu dégg ñu ne fii ci penku bi, ci ñu dëkk bu ñuy wax Mbos day am na gor. Waaw, fii la doon wax booba Mbos. Mu ne dégg na Mbos ci penku de dëkk boobu am na ay tool yoo xam ne kenn goragu ko. Léegi mu am benn xaritam boo xam ne mosuñoo tàggoo, muy Alaaji Daam, dëkk Alaaji Daam Njaay, ndax ñoo bokkoon jóge Saam, ñoo bokkoon nekk Thiénaba.
Ñoo bokkoon nekk Fass Barigo, ma mu nekk biir Fass Barigo, sama maam Alaaji Daam nekk lu dëkk bu ñu Lumbel Kelli. Ndax kenn ku ne fa say bokk gën a nekk, ndax maa Ibra Kan bokkam yi sant Kan moo tax mu dem foofa. Ñu jóge ba jógee Thiénaba ñu dem foofa. Maam Alaaji Daam ay bokkam yi ko gën a jege nekk Lumbel Kelli, waaye diggante bi ay 3 kilomètres la. Kii sañc fii, kenn amu fa, taxul na ñu am fay tool yu am solo, kii sañc fii, kii sañc fii. Ba mu toogee maa ngi sama maam Ibra Kan toog ba yàgg, mu dégg ñuy wax Mbos, Mbos, mu ne ko Mbos de àll la. Mu daal di jógee foofa dem fekk kee ne ko Daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko naam mbokk, mu ne ko damaa dégg tool yi ñuy wax fii ci penku bi, ñu di ko dëkk bi ñu di wax Mbos, dañ faa dem, dañ fa gori. Mu ne ko acca, ñu ànd ñoom ñaar, mook Alaaji Daam. Alaaji Daam fii la demee Makka, ñoom ñëpp fii lañ demee Makka, waaye Daam Njaay la tuddoon, mooy bàyyi Mansour, mooy maam Mansour Njaay ñoom. Mansour Njaay seen maam. Waaw, seen maam. Ñoo bokk menn maam. Ñoo bokk menn maam. Léegi ñoom ñaar ñoo jóge foofu ñëw sa ndikk Mbos. Bañ dëkkee Mbos fekk fi Baye Koni, Baye Koni Diallo. Baayam moo doon gas teenu Mbos bi. Ci liñ ma dama ko dégg ñu ne ba mu gasee teen pare nag, dëkk bi amagul nit, moom mu toog fi bañ a dem. Ku dikk mu dalal la, moo tax mu nekk chef de village ba. Waaw, waaye sax moom du wolof, tukulóor la ñu. Dañ fa ñëwoon rek, dañ ko tubaab bi fi andi woon ñuy gas teen yi rek. Tubaab bi toppoon àll bi di def 9 kilomètres yu ne mu bënn teen ndax bëgg àll bi toj. Moo doon def loolu booba réew mi moom seen bopp. Muy def bu def doxee 4 kilomètres bënn teen. Dafa indépendance amagul booba, mu bëgg réew mi àll bi toj. Noonu la doon def. Saa maam ñoom ñëwee ñoom ñaar dikk, mu dalal leen. Ba mu leen dalalee ne ko ñun ay tool lañ bëgg. Mu boole nag benn pël, pël ba da ko nu mu tudd. Waaye sama maam, man li may wax nii, sama maam bi sañ ci dëkk moom ko wax. Man lu ma lay wax lu ne, sama maam Ibra Kan nga xam ne moo sañ ci dëkk bi, moom may waxal. Li ma ci leneen lu ma ci wax lu ne, sama maam ji jur sama yaay, xale ci mag ñi sañ ci dëkk bi la tudd, ñu tudd Mbène Kébé. Li ci des moom ma ko waxoon. Moom ma daa wax ne mën naa la wax sa 10 maam, moom ma ko daa wax, waaye nag toppatoowuma ko. Sa 10 maam mën naa la ko wax yow, moom ma ko daa wax, waaye man booba gone laa te soxluwuma ko. Bëgg naa ko xam fii toog xamatuma ko, ndax booba mat gone laa, waaye ndi ma ko daa wax toujours: Modou, ñëwal wax sa 10 maam. Waaw, kooku borom jigéen la woon, waaye ku Yàlla mayoon la ci xam-xam. Kébé la sant moom. Waaw, am lu bari lu ma wax, lu mu wax ci Daara Mbos, moom moo ma koy wax, wala sama maam Ibra Kan. Man dégguma kenn ku dul ñoom ñaar ci ñi xam ne ñoo sañcoon dëkk bi ñoom ñaar. Sama maam Ibra bi mu ne li ma daa wax, danaa tëdd ci lalam. Ma ñëw toog ci wetam mu di ma nettali lu bëree bëri. Li leen andi fii la ma doon nettali booba. Nee na ba mu dikkee, bàyyi ko ni man damay fàttali nu mu tudd wax dëgg, waaye man xaw ma Samba Diallo, xaw ma Samba Diallo, xaw ma daal. Am naa Samba Diallo lay doon, xañ na. Mën naa nekk Samba Diallo, waaye sama maam ay nettali. Nee na bu leen benn pël ne leen dem na ci penku, penku bi daal am na ay tool, am na fu kenn goruwul. Nee na ñu ànd ak pël ba di cor ay geer, di dem, di dem, di dem, di dem ba ñëw fii ci fi ñuy wax sunu armeel yi. Xanaa doo ko xam, da ngay gon, waaye ñi xam ne armeel yi ca penku foofu lañ dëkk. Waaw, foofee lañ dëkk. Ñëw bañ fi dikkee fekk fa guy gu mag, ñu xool ko ba yàgg ñu ne fii de baax na, fii de mën nañ fee dëkk. Daal fay dal.
Boobu àll kese la.
Àll rek, àll rek. Booba gaynde yaa ngi fi de. Booba gaynde yaa ngi fi, bukki yaa ngi fi. Ba ñu mësaa tëdd, bukki day nekk ci taati per yi di kii, di nekk ci fort, mel ni muus, nekk ci ëtt bi di lekk ci des yi. Waaw, bukki yi.
Nit ñi dëkk.
Waaw, maa la wax loolu, ñu dëkk sàkket, da ngay ub si buntu de. Booba réew mi garaaw na fii, tàng na, garaaw na. Bari nay rab, bari rab. Léegi bañ fi ñu sanc fi, saa maam ñoom sanc fi, ñu sanc fi di gor. Ba muy wane àll bi pare, ñu commencé ku ne gor, di gor, di gor, di gor, bu ku ne amee tool. Léegi ñu Mbos lañ daa rooti ji nag. Saa ma, waaw.
Mbos lu fa amoon, teen wala?
Booba ay seen fa ne rek, am na benn teen fa neen boobu Samba Diallo bëndoon, waaye teen bi kenn mënu cee jot ndax dafa xat booba. Réew mi mépp booba benn teen boobu moo fi ne. Waaw, waa daara ji di jóge di rooti foofa, dañ koy yanoog seen loxo, yanoog seen bopp. Jigéen ñi buñ ne saa maam ñoom buñ masaa dem, bu ñu amee ndox Dañ koy yenu ñëw.
Paanu ndox dañ koy yenoo Mbos ba
Boo fii booba sax paan bëriwul, weñ boobu bagaan lay doon. Léegi dañuy reere fii ba pare, jóge fii reer fii pare, jóge fii dem Mbos, bukki topp ci ñoom, waaye duñ leen laal. Mag ñi dañoo amoon fàgg teef, mag ñi dañoo amoon xam-xam, dañoo amoon fàgg teef, bokkuñu ak ñun. Te dañ daa lekk lu lew, di jaamu Yàlla bu baax, ci lu la wax dëgg la. Loolu nag day bëgg a jeex, moo tax yu bari di xew, loolu rek la. Léegi bukki day topp ci ñoom, ñu dem Mbos ci guddi gi, reere fii dem Mbos, dañuy dox de, yanu seen bagaan dem tànk ca siyaan ya, jël si wat fii. Mbaa ñu bu siyaan yi jeexee, ñu dem ci teen ba yendu nekk fa bu bët set, duñ am yenu andi fii. Buñ dikkee yaay ñu tànk ci, ñu naan ci liñ ciy naan, mën ca toggañ delluwaat. Kenn booba ragu bëriwut, ragu bëriwut, ragu booba da ngay tooyal morsa rek ci ndox mi, tooyal ab morsa di foobere sa yaram. Ndax ñàkk ndox la moo xew. Ndox mu yenoo Mbos, ndox maa ni bopp nga yenu, dox dox sa tànk dem ba Mbos nga yenu ko dikk, nga du xaabaabal ci booba da nga fay yendu mbaa nga fanaan fa doog ci am. Waaw, benn teen la woon foofu, benn rek la. Bu tawee nag ñu yem ci déeg yi di naan ndoxum déeg rek la ñu daan naan. Bu ndikkee ci la ñuy naan, ci la ñuy togg, waaye dara du leen dal, dañuy wér ba bëgg a dee. Ndoxum déeg ci la ñuy togg, ci la ñuy naan, ci la ñuy def lépp. Bu déeg yi jeexaat ñu delluwaat Mbos. Léegi nag xam naa ay 36 la saa maam wax ne lañ sañ ci dëkk bu mag bee ba njëkkoon a nekk ay 36 daal, foofu lay toll daal. Waaw, foofu lay toll daal, après daal 36 xam naa ne foofu lay toll daal, ndax sama maam waxoon na ma ko. Waaw, waaye fii moom ñu ngi koy sanc ay 50, 59 ak kii soit kii 50 yu manqué 40, 49.
Mbokk yi, toujours ñu ngi seen émission Xam sa cosaan ci Daara Mbos, quartier bu ñuy wax Daara Mbos aussi. Ci deuxième partie bi ñu ànd ak Baye Bass Kane, ñu fas yéene waxtaane Daara Mbos, cosaan gi aussi. Baye Bass Kane, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci émission Xam sa cosaan. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci cosaanu Daara Mbos gi ñu nekk. Ñu sant Kan ak Kebe nekk ci dëkk fi ak Jóob ak Njaay. Waaw, ñu wax dëkk bi kañ la sosu ak fan la njëkkoon a dëkk ak fan lañ bàyyi ko ñëw Daara, ñëw ci zone bi di zone Saalum. Yooyu yëpp tey lañ bëgg a leeral ak yow. Baye Bass Kane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay te di leen siyaar, di nuyu mbokk jullit yëpp, di ci wax li ñu tollal xam ko.
Li laaj bu njëkk bi moom mooy ni que dëkk bi fan lañ ko njëkkoon a samp ak fan la nit ñi bàyyi ko ñëw dëkk fii ci Daara Mbos.
Waaw, loolu ñi ngi ko jógee Njàmbur lañ jóge. Waaw, biñ jógee Njàmbur dikk fii dëkk bu ñuy wax ñoom rek kii Thiénaba Gossas. Waaw, Thiénaba Gossas mi ngi fii ci wetu Gossas. Léegi buy maanaam mag ñi ko sanc, ñi ko njëkk a jiite mooy sama papa Alaaji Ibra Kan ak papa Alaaji Daam Njaay. Ñoom ñaar ñoo nekkoon Thiénaba Gossas, nekkoon ay tailleur. Bu ñu fa mosaan jógee Thiénaba Gossas di ñëw si Gossas, danaa jógee Thiénaba Gossas di ñëw si Gossas, bu ñu wàccee ñibbi Thiénaba Gossas. Waaye nag fekk na Thiénaba Gossas taxaw na. Bañ fa nekkee nag ñu toog fa am nu ñu doxale, dégguwuñoo waa dëkk ba, ñu mer gàddaay. Mag ñi dañ naan gàddaay, bu ñu amee lu naq rek dañ naan gàddaay. Biñ gàddaayee jaar Lombar Kelli, dëkk bu ñuy wax Lombar Kelli. Bañ fa ngay jaaree sama papa ñoom jotuñu fa taxaw, waaye am na mag ñu ñu fa fekkoon. Biñ continuer ne kon léegi dañuy wuti fu ñu sanc, ñu dikk Mbos. Mbos gii lañ dikk. Biñ dikkee Mbos fekk fi bàyyi Kondi Diallo, ñu di wax Samba Diallo.
Ne ko ñun de ab àll ñu tax a jóg. Mu ne leen àll de fii penk bi moo fi des. Ñu daal leen mu nee na mu boole leen ab pël. Pël bi bu dikk ba àll bi mu wan leen ko. Ñu wër àll bi ñoom ñooñu ba gis ko. Bi ñu ko gisee nag, xam nga soo wëree àll ba gis ko te yow da ngaa dikk rek ak sa loxo kese, da nga dellu préparé. Biñ delloo préparé, wax ko waa biñ jaaree lu mu ko wax ko fa góor gu ñuy wax Kumba Fall. Baye ma Kumba mooy famille Palen yi. Waaw, ñu sant Fall fii ci Daara Mbos. Waaw, ba fa jógee ñu ànd fa ak góor gi ku ñuy wax Ibra Fall. Ibra Fall mooy baayu Matar Fall, maanaam fii lañ dëkke woon biñ dikkee ci dëkk bi. Bañ fa jógee ñu ànd ak góor gi ku ñuy wax Seer Kebe. Bañ fi jógee ñu dikk daje Mbos, góor gi Baye Moussa Diop, mu ànd ak rakkam gu ñuy wax Baye Matsila Diop. Ñu dëkk ci dëkk bi, ñu dikk, xam nga léegi xaw nañoo takku. Ànd fa ak góor gu ñuy wax Baye Njoogu. Njoogu Diop mooy baayu, mooy maami Aliou Diop ñoom ñi. Jóg fa ànd fa ak góor gu ñuy wax kii Bal, góor gi Balla Samb. Waaw, Balla Samb mooy maami Mour Samb ñoom ñi. Waaw, maami Mour Samb ñoom. Ba ñu dikkee fële ci wetu armée yi, fële ci gent ba ci yoonu mbulu yi, am na genn guy gu nekkoon ci wetu yoon wi. Guy googa soo demee, lii ma lay wax mu moo koy firndeel. Su la neexoon tey, bu fekkoon mën ngeen dem caméra, ngeen caméra, su ngeen demee foofa, mboolem ñii ma leen tudd, kenn ku ne fa nga tàmbalee sab tool, muy Baye ma Kumba Fall, Baye Laaji Daam, sama baay, waaw, sama baay Ibra Kan, Baye Ibra Fall, Baye Balla Samb, Baye Njoogu. Ñoom ñii soo demee, soo taxawee ne am na seeni tool, ñun la da ngay taxaw fi ñu benn pare, ñun la moo ba kii moo tàmbale woon fii, kii moo tàmbale fii, kii moo tàmbale fii, kii moo tàmbale ba guy gi ni ñu tëddee woon ci taatu guy gi wër ko. Ba ñu jógee, kenn ku ne fa da ngaa jël sa njër rek gor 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 wuti foofu. Waaw, foofa lañ njëkk. Waaw, ba ñu goree foofa ba noppi, léegi nag ba ñuy bañ ba kenn ku ne dawal li nga war a gor lépp. Paa bi gor si gor jëm si ni fii nii Daara Mbos fii ñu tuxu nii, paa bi moo ko gor, maam Ibra Kan moo ko gor. Waaw, léegi moo gor ba yegg ci xur yi. Moom ci boppam moom moo wax ne ma keroog bi muy santaane fii ngor, nee na guy yi ci gannaaw nii jëm ci kër Modou Kane gi, nee na boobu xamutoon sax na ay guy nga fi ndax garab yu gudd. Nee na biñ ko daanelee garab yi ba door a xam ne ay guy nga ñu ngi côté boobu. Waaw, léegi nag bañ fa sancee ba ñoom ñooñu bañ fa sancee ba eggal, ñu ne Ibra Kane, dëkk kat dafa war a am ku ko jiite, chef de village. Booba paa bi ku ko mag ku ne rek ak loo mën ni toll mu def la kilifa. Booba ba Alaaji Daama ko mag, mu ne kon léegi ne leen jël Alaaji Daam mii def ko chef de village. Waaw, mooy bàyyi Mun Njaay ñoom ñu maam yi Mun Njaay ñoom ñu ne. Waaw, mun nañ ko jël def ko chef de village. Loolu bari na ñoo xam ne ñu ngi naan, bari nañu questionné naan Daara ba kii góor gi moo nekkoon Baye Alaaji Daam moo ko sancoon. Waaye ñoom ñaar ñii ñoo àndoon. Biñ dikkee nag, biñ demee ba nga xam ne ñoom da ñii ma la lim ñëpp daje nañ, ñun dafa war a am village, dafa am chef de village. Moom sama papa ji papa moo joxe ne Alaaji Daam gannaaw moo ñu mag na nekk chef de village.
Loolu tax ba Alaaji maam Alaaji Daam doonoon borom dëkk Daara Mbos.
Njëkk moo nekk njëkk chef de village Daara. Ba mu demee, booba nag góor gi am na wërsëg, booba day yor ay ak jur. Xanaa jur gi may ko daal mu mën a dox yenn yi yu bari. Léeg suñ ko bëggee rek du ko mën. Ñu daal di àndoowaat nañ àndoowaat dikk ne Ibra Kane kat, Alaaji Daam mii nga xam ne mooy chef de village bi kat mënu ko, waaye kon yow mii lañ ko jox, yow mi ko joxoon, yow mii lañ ko jox. Lii moo tax mu nekk chef de village moom itam.
Waaw, léegi ñu ne ko yow mii lañ ko joxoon, gannaaw yaa ko joxoon te li nga ko joxoon, li nga ko joxoon mënu ko, kon yow mi ko joxoon, yow yaa ko ne. Lii moo andi chef de village ñu di ko wax Daara Mbos, Alaaji Ibra Kan. Turu Daara Mbos yi nag, li ko andi, wax nañ ne ci Baye Alaaji Daam la jóge. Waaw, moom mi ko njëkkoon a nekk chef de village.
Mbokk yi, toujours ci seen émission Xam sa cosaan ci dëkk Daara Mbos, ñu ànd fekk góor gi Mot Seck, mu bokk ci ñi mag mag ci dëkk bi, mooy mu nekk sax ki mag ci dëkk bi. Ma fas yéene seq ak moom tamit ci mu indi ay leeralam ci dëkk bi, ci kañ lañ ko sanc ak fan lañ bàyyi ko ñëw ci dëkk bi. Góor gi Mat Seck, waaw, lañ lay njëkk a laaj mooy fan la waa dëkk bi bàyyi ko ñëw sanc Daara Mbos? Fan la ñu njëkk a sanc dëkk bi, kan ak kan la ak ñan ak ñan la ak fan lañ bàyyi ko ñëw de sanc dëkk bi?
Seen cosaan ca Njaambur, fu ñuy wax Saam. Saam Kebe mooy seen cosaan.
Saam Kebe.
Waaw. Ba Yàlla dogalee nag réew mi jaxasoo, ñu tox, kenn ku ne tox am foo jëm. Ñeneen ñi ñëw toxu ñëw Faas. Faas bari bi.
Faas bari bi.
Waaw. Ñenn ñi toxe ñëw Lubal Kelli. Waaw, moom ñoo benn sorewuñu. Dégg nga, ñenn ñi toxu ñëw Mbos. Waaye nag ñi ñëwoon Lubal Kelli ak ñi ñëwoon Faas ñoo toxu ñëw Daara.
Ñoo toxu ñëw Daara.
Waaw.
Ñu sanc Daara.
Ak waaw. Dañu sanc ko ñu booba dañu seet. Dégg nga, ñoo toxu ñëw Daara. Ak góor gi ñu wax Daam Njaay, Alaaji Daam Njaay. Moo fi magoon, moo sanc nag pencum Daara Mbos.
Alaaji Daam Njaay.
Alaaji Daam Njaay, bàyyi Alaaji Moodu. Moo sanc pencum Daara Mbos. Soppi ko na nag ca walbatiku jamono. Ndax jamono de daanaka dañuy topp ak leen topp. Te booba yëfi tubaab yi fi ne. Góor gi nag moom booba sàmm la woon. Waaye nag mu pencum Daara Mbos mii, mag mu la mën a wax ni ko Alaaji Daam Njaay ko sanc, moo ko sanc. Ba mu bàyyi ko Cissé gee Cene ba. Ba mu bàyyi ko Njàmbur Cissé la ñëw moom. Ba mu bàyyi ko Cissé ca Cene ba. Fii la ñëw Ndawen.
Ndawen.
Ndawen. Waaye dal la. Ba mu dalee nag la sanc Daara Mbos, penc male ca guy ga. Fa gent ba.
Ca gent ba la njëkkoon a dëkk.
Waaw. Def fa seetal, seetal na ko ba boo xam ne boobu ndox amu ci moom, mu fexe ba def ci seetal. Kooku daal moom ñi fi jëkk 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 ak ku la mën a wax nag, ak lu mu la mën a wax, lii mooy li am.
Kan la ca àndaloon ca ñim bi muy sanc dëkk bi?
Bi muy sanc dëkk bi moom ci boppam. Baye Ibra Kan.
Baye Ibra Kan.
Waaw. Waaw, Baye Alaaji Cheikh Kan. Moom la fi àndaloon. Kooku sanc fee, mu sanc fee penc ma ca fa gent ba, ñaari gent la. Yëpp gi ci guy yi def nii, foofu la Daam Njaay dëkkoon. Gi ci sa kàddu yi def nii, Baye Ibra Kan dëkk fi. Ba fa dëkkee nag seen i mbokk kenn ku ne ka nga gën a jege. Fekk say jarbaat ak kii ay rak. Waaw. Waaw, loolu daal. Waaw. Foofu lañ njëkkoon jëkk.
Lan moo waral nag léegi ñu tuxu? Mbokk yi, toujours ci seen émission Xam sa cosaan ci Daara Mbos, ñu moom la ñu continuer nii rek di waxtaan ak beneen mag wala ku yàgg ak mag ñi fi nekkoon, am ci am kàddu yu mu bëggoon a jàllale moom tamit, ñu di ko ci laaj ci cosaanu dëkk bi ak ñi ko sanc ak mbokk gi nu mu demee. Ñu ngi koy wax Serigne Modou Fall fii ci Daara Mbos, moom la ñuy àndal rek ci waxtaan bi. Serigne Modou Fall, ñu ngi lay jox micro bi nga nuyoo ñuy tee mbokki téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal. Comme ni nga ko waxee rek, maam Issa, ñun xëy na duñu mag lool, waaye dëkkoon nañu ak mag, wala boog mag moo ñu jur bokk. Waaw, doomi mag lañ daal. Waaw, ba tax na Am na loolu fekki wuñ ko, waaye am na it lu ñu ci wax muy ci cosaanal daara. Maa ngi nuyu nag ñëpp, bokki daara yëpp. Waaw. Fii ci daara de, seen cosaanal dëkk, man ci li ma ci xam mooy fii ñu fi ëpp ay njàmbur njàmbur lañ. Am na bawal bawal, waaw, am na njàmbur njàmbur. Ndax man mii di wax ak yow, sama yaay njàmbur njàmbur la, mais sama papa bawal bawal la. Waaw, sama maam Daam Njaay njàmbur la cosaanoo, dëkk bu ñuy wax Ciise ca njàmbur. Waaw, jaar na fu bari nag, ndax jaar na Lumbal Kelli, jaar na Faas, doo ko ñëw sañc daara fii. Waaw, doo ko ñëw sañc fële ca àll ba, ca gent ba, avant ñuy sañc fii ñu nekk nii.
Lan moo tax ñu jógee Lumbel Kelli ak Faas ñëw daara? Lan mooy cëslaay la?
Waaw.
Loolu jotoo cee gis.
Waaw, xam nga booba it loolu li koy waral mooy booba mag ñi bëgg nañ sàmm seen diine, bëgg nañ sàmm seen ngor. Te it booba jamono neexut. Aussi yëngu-yëngu yi bari na. Bëgg a rawale seen pas-pas moo tax fu ñu nekk rek ba mu xumb wala mu am nu demee rek du jóge fa jàll. Ba loolu ñu ci bari moo leen indi fii. Bu dee ci wàllu njàmbur, ñu ci bari métti métti jamono yu jëkki jëm moo leen fi indi. Am na sax ñu delluwaat ñibbi, mais am na ñoo xam ni fii lañ, waaw, ñu delluwaat ñibbi, mais am na ñoo xam ni fii lañ far ñoom nekk, am fi njaboot cosaan far fi nekk ba ci ñun ñi fi lañ cosaanoo. Waaw, ñun ñi fi lañ cosaanoo. Daara nag ci sancam ña ngi ko doore woon, yaakaar naa fële ca gent ba. Waaw, booba it ku ñuy wax Dame Ndiaye dëkk na fa, ku ñuy wax Alaaji Ibra Kan dëkk na fa, ku ñuy wax Modou Borsu Diop dëkk na fa. Modou Borsu Diop. Waaw, mooy maam yi ñoom Bas, ñoom ñii maam la ci ñoom, bokk na ci sanc boobu ñu fa dëkkoon. Ku ñuy wax Bakar Kebe, waaw, di bàyyi Moussa Kebe ca panel, dëkkoon na fa. Waaw.
Sancoon.
Ñoo sancoon ca sanc bu njëkk ba. Waaw.
Kan moo doon borom dëkk sanc bu njëkk ba?
Foofa booba Ibra Kan mooy borom dëkk ba.
Ibra.
Maam Ibra Kan, waaw.
Moo jur Baye Alaaji Seex.
Waaw, mooy papa Alaaji Seex Kan. Waaw, moo borom dëkk bi. Waaw, ba léegi moo continué doon borom dëkk bi. Waaw, ndax bi ñu sañcee fii it moom moo continué nekk borom dëkk bi. Maam Ibra Kan mooy papa Alaaji Seex Kan. Waaw, maam Ibra Kan moomu moo jur Alaaji Seex, moo jur Seer, moo jur Mutsini Kan. Mutsini Kan donc Touba. Ñooñu laa xam ci ay doomam, waaw.
Alaaji Daam Njaay nag ñu fi meññ?
Alaaji Waaw, Alaaji Daam Njaay moo jur Alaaji Muudu Njaay Daam, moo jur Kaasa Njaay, moo jur Mayoro Njaay, moo jur sama yaay man Gale Njaay.
njabootam.
Waaw, am nañu jigéen, moo jur Fat Sila Njaay, maam Kumba Njaay, waaw, ba ci Màggat Njaay. Waaw, ñooñu sama maam moo leen meññi. Waaw.
Lan moo waraloon léegi ñu jóge ca gent ba daal di tuxu fi, ñëwaat, gën a ñëwaat fii ci dëkk bi, sanc dëkk bi nii?
Waaw.
Moo waral tuxu boobu?
Waaw, booba di li ko sababoon, li ci ëpp ndox ci la bokkoon.
Ndox.
Wàllu ndox. Ndax sama boobu ndox jafe na fi. Sama yaay wax na ma ne, sama waajur jigéen wax na ma ne daanañ rooti mbos, daanañ rooti àlluki, daanañ rooti fu ne. Bii ca cosaan jamono nag, bi ñu bënnee teen bu mag bii, ci la mag ñi ne léegi nañ jege ji teen ba. Loolu moo waraloon ñu jóge gent ba ñëw fii. Ñu ñëw ba jub teen bi, dëkk fii. Biñ teen bu bënnee teen bu mag bii. Waaw, ñoom ndox leen doon jege si. Loolu moo tax ñu jógee fële ñëw fi, ndax boo seetloo sa armeel yi ma nga foofa. Waaw, kon foofu lañ njëkkoon a dëkk. Waaw.
Mbokk gi nan la demee? Sanc dëkk bii nii di Daara Mbos, comme njëkkuñu woon a dëkk fii, ci fële lañ dëkkoon ca kaw, ci ginnaaw na le. Kañ lañ randu si nii ak lan moo waraloon ñu randu si aussi? Fekkee am xam nga ci histoire boobu dara.
Waaw, léegi danaa am lu ma ci xam de, waaye danaa am lu ma ci xamul, ndax 1930 def naa ne lañ wax ne lañ sant fi, lañ sanc fii 1930 ak léegi ñaata at la?
1930 ak léegi. Ah, li ko manqué 100 at de, 8 at moo ko manqué 100 at.
Waaw, léegi nag dëkk boobu fële moom loolu lañ ko sanc. Fii nag Wax dëgg Yàlla, actuellement mënuma la année sangam lañ ko sanc, waaye li tax ñu dand si, maanaam sëriñ bu ñuy wax mu Lamin, sëñ mu Lamin Jóob Dagana, ku nekk ci yoonu murid boo ko xamul itam dégg nga ko. Moo daan def su màggalee ba noppi ñëw fii ci sama kër papa. Waaw, dafa bokk ci taalib yu mag yi. Daf naa ñi ko xam ne du ma ne moo fa njëkk a jébbalu, waaye ñi ko fa njëkk a jébbalu bëriwul, ndax sëñ Tuubaa moo ko boole sëñ Malamin. Ndax sëñ Tuubaa la jébbalu, mu ne ko fekk booba ñu gis sëñ Malamin di dugg ak génn, ñu ne kii ku bëgg a gis sëñ bi soo ci toppee da nga gis ko. Paa bi daa ci topp. Waaw, daa ci topp. Waaw, léegi nag bi ñu toppee nag ba egg, ñu jébbalu ci moom ak Baye ma Kumba, benn magam bu nekk jumaada. Léegi bañ ci jébbaloo ba noppi, mu daal di ne ko mun la, mu ne ko boole naa la ak far yi. Far yi, maanaam boole naa la ak ñii. Waaw, noonu la mag ñi daan wax, daaw ñu wax ay tubaab ñoom. Waaw, léegi mu ne ko léegi boo boole naa la ñoom. Loolu moo waral sëñ bi ak sëñ Mat Lamin, maanaam ñoom itam ñu nekkoon benn. Su sëñ bi buñ jógee fuñ mën di jóge rek, bu demee ko sëñ Mat Lamin la ñuy dal. Buñ bëggee siyaar ji sëñ bi, siyaar ji ko. Bu sëñ Mat Lamin itam bu amee lu mu soxla itam, ñoom la ko daan defloo. Waaw, déedéet, maam daal moom Tijaan la. Waaw, Tijaan la moom. Ci waa Jaajaay yi dëkk ay numaar gële ca Njaamur, ñooy ay sëriñam.
Mag ñooñu nan lañ defoon ak alxuraan?
Mag ñooñu nekk ci rek, bëgg ko lool. Lii ma lay wax nii, maanaam li tax ñu gis.
Nekk fii, xam nga teen ba da leen sore.
Teen ba.
Teen bi nag fii boo gisee ñuy roote. Bis bu ne fa la ñuy roote si, te teen bi barewul ndox. Léegi-léegi am jamono yoo xam ne yii daanaka daal da nga fanaan ci teen bi te doo am bañuwaar.
Problème ndox, ñu ndox daal moo leen taxaw na.
Waaw, Yàlla dogal na Baye Alaaji Jaam mi fi jëkkoon moo dal di toxu dikk fee. Mun fekk këram gën a tey nekk fi, nekk na fi ba nekk fi loolu woon 2 at, waa dëkk bi doo ko dagg, ñii ñëw fii fekk si ko ak i bokkam yi desoon foofu fekk si ko.
Kon ki njëkk a tuxu fii, Ba Ibra Kanda.
Ah.
Ki njëkk a tuxu fii ci dëkk bi, Ba Ibra Kanda.
Waaw.
Moo fi njëkk a tuxu.
Ku fi njëkk a toxu.
Waaw.
Tu maanaam dëkkoon bi ba yàgg nga toxu.
Waaw, ñëw fi.
Déedéet, déedéet.
Jóge gent ba.
Ah, ci Gent ba moom, ba gent bee kii ba bàyyi daam toxu, mu jëkk gent bee ak yaari gent yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo.
Ki njëkk a jóge gent ba ñëw dëkk.
Ñoo bokk semaine bu ñu toxandoo. Xam nga dëkk mënu su ko toxal benn bis.
Waaw waaw.
Ñoo bokk semaine bu ñu toxandoo. Waaye nag di ñu liggéeyee fii tey, ba liggéey fii liggéey fii. Boobu nit ñi bari nañu yenu rek, yenu yéeg rek.
Lan moo waral turu Daara Mbos wi?
Nekk fii, xam nga teen ba da leen sore.
Teen ba.
Teen bi nag fii boo gisee ñuy roote. Bis bu ne fa la ñuy roote si, te teen bi barewul ndox. Léegi-léegi am jamono yoo xam ne yii daanaka daal da nga fanaan ci teen bi te doo am bañuwaar.
Problème ndox, ñu ndox daal moo leen taxaw na.
Waaw, Yàlla dogal na Baye Alaaji Jaam mi fi jëkkoon moo dal di toxu dikk fee. Mun fekk këram gën a tey nekk fi, nekk na fi ba nekk fi loolu woon 2 at, waa dëkk bi doo ko dagg, ñii ñëw fii fekk si ko ak i bokkam yi desoon foofu fekk si ko.
Kon ki njëkk a tuxu fii, Ba Ibra Kanda.
Ah.
Ki njëkk a tuxu fii ci dëkk bi, Ba Ibra Kanda.
Waaw.
Moo fi njëkk a tuxu.
Ku fi njëkk a toxu.
Waaw.
Tu maanaam dëkkoon bi ba yàgg nga toxu.
Waaw, ñëw fi.
Déedéet, déedéet.
Jóge gent ba.
Ah, ci Gent ba moom, ba gent bee kii ba bàyyi daam toxu, mu jëkk gent bee ak yaari gent yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo.
Ki njëkk a jóge gent ba ñëw dëkk.
Ñoo bokk semaine bu ñu toxandoo. Xam nga dëkk mënu su ko toxal benn bis.
Waaw waaw.
Ñoo bokk semaine bu ñu toxandoo. Waaye nag di ñu liggéeyee fii tey, ba liggéey fii liggéey fii. Boobu nit ñi bari nañu yenu rek, yenu yéeg rek.
Lan moo waral turu Daara Mbos wi?
Ah, Chef de commandant bi boobu, chef de commandant mooy am. Léegi ñu dikk ne léegi biñ sañcee fii, ñu ne léegi dem leen jëli seko daara jaake, da kii jaake gële. Waaw, boobu magasin bii fi nekk nii nii nii, jaake lañ ko jëkkoon a samp, ndax jaake moo fi jiitu ci dëkk yi yëpp.
Mooy seko daara bi.
Waaw, mooy seko daara bi. Waaw, boobu amu fi woon. Bañ ko sampee foofu di fa jële ji seko. Xam nga dëkk nag léegi gouvernement fu nit ñi ëpp rek, léegi li muy investir ci foofu la ko jëme. Léegi ba bay jële foofu jaake, boobu jaake di dëkk bu ndaw, bàyyi Alaaji daam ne leen man kat du ma jële jaake seko, jaake attunu ma. Ñu ne ko foo bëgg a jële seko, mun leen Mbos. Ñu daal di koy defal Mbos. Waaw, ñu ne daara gi féeteeg Mbos, ñu ne daara Mbos. Waaw, loolu moo war a tur daara Mbos. Waaw, léegi nag bañ defee noonu ba mu yàgg, ci liñ ma wax dañ ne seko bi bañ ko daal di jëlee jaake andi mondi ko daara Mbos. Kon léegi ñëpp di fi jël si seko. Waaw, man carré bi nga xam ne see moom la paa bi doon ñu amoon daara Mbos, ñu di fa jaay gerte, di fa jël seko. Carré boobee ana na sama mag ñu sëf gerte fii ba tey yóbbu fa dem jaay ko fa. Waaw, fañ daan jaay gerte, ndax bañ carré bi dee. Waaw, looloo taxoon sama mag ji ñuy wax Kàbbagan, fa la ko paa bi féete woon, gerteem fa la ko daan jaay li ci ëpp. Waaw, loolu yi moo andi daara Mbos ji. Léegi nag.
Jàpp nga ndax jàpp Daara Mbos ba tey jii commune bi ñu tudd ko sax commune Daara.
Daara Mbos. Waaw, daara day am na, dégg naa ci mag ñi de ñuy wax ne ay daara alxuraan moo fi nekkoon. Ndax boobu su ma nëbbul, maami Bas mi yor na fi daara. Maami Baye, maami Dan Kebe rahimahullah yor na fi daara.
Baye Kan.
Waaw. Waaw, booba daal daara yi bari na. Waaw, te it mooy la ma la waxoon sànq rek, rawal seen pas-pas ak bëgg diine ak it bëgg rawal seen njaboot. Moo ñu fi doon indi. Ñu ñëw samp daara yi, di jàngale, di liggéey. Ba it loolu moo fi sax ba fi mu toll nii. Waaw, mën naa leen ne daara moom lu ma fi dëkk la, waaye ñu bëgg xam-xam lañ, ñu bëgg gëstu lañ itam. Waaw, loolu mu am na.
Moom def ak njàngalem alxuraan.
Ci xam li ko waral. Dañu daan jël ji seko jaake.
Jaake.
Jaake gii. Fa la seko ba nekkoon. Bu ba mboluñ. Man mi daan naa jóge Mboluñ dem jaake ji seko. Dégg nga. Boobu man maa nga yaroo Mboluñ.
Yow Mboluñ nga dëkk.
De booba laa, waaw, fa laa yaroo.
Waaw.
Sëñ di bàyyi ñoom moo ma yar, man moom sama baay ñoo bokk ndey ak baay, moo ma yar. Dégg nga, daan naa bàyyi ko di seko. Baay Daam Yaay moo waral turu Daara Mbos ji. Booba chef bu ñuy wax Baydi Ali moo fi ne. Baydi Ali, chef de canton. Chef de canton boobu moo nekk Kaffrine. Lii faale lii lépp. Région bi daanaka dafa mel ne région la yor. Bi mu ko defee nag, ñu xëy yendu daara, yendu jaake. Jaake amul ndox sax, li am ak néew daa neex nag, daa weex. Jaake boobu juróom-ñaari kër la. Ci yëf daara moom. Ci yëf daara yëpp. Ñun ñëpp la ñuy daje fu ne, garab gu ne fee dara ak jur. Nga yow ndax sa doo naan doo lekk, sa jur du naan du lekk. Waaw, bañ defee loola. Baay Daam Njaay woo Baay Abdou Salaam mi moom daara jaake, mi moom daara jaake.
Moom Abdou Salaam.
Waaw. Dégg nga, mu ne ko Abdou Salaam. Mu ne man damay toxu. Damay toxu ndax dëkk boo xam ne bi boo fa yéene doo lekk, doo naan, sa jur leen lekk naa, damay toxu. Mu ne ko foo toxu jëm? Mu ne ko man kay du ma la ko wax, xam naa ko man, ndax dama lay gent, damay gent waccal la, kenn du ko wax ne boo ko waxee man du ma la ko wax, waaye boo ko waxee daa ko xam. Ko waaw, ba yaa ngi su bopp yaa nga bàyyi ko Njàmbur ñëw fii, ñun Saalum Saalum lañu. Kon nag boo nee da nga ñëw ci càmm, du naqari, ñun fekk nga ñu dëkk. Mu jeex jeex. Baay Alaaji mu wax ko ñu ne dama taxaw, ñu ne ko ci chef de canton ba ngay doon. Bu sàngam nag, bu at bu ne bu sàngam dikkee daañu daje Mbos bi, Mbos kat laa wax. Fa la ñuy daje ñëpp di bind l'impôt.
Chef de canton bi.
Ah.
Booba ca chef de canton bi.
Ci chef, waaw, chef de canton moo ñëw. Dana fi am ay fan di yor par dëkk di lemp. Par kenn, par kenn, par kenn, par kenn ba sa kër daj. Ñu baare defaat kenn kenn. Borom dëkk ba la ñuy woo ne ko wool say nit. Bu ko defee nga daal woo ñi nga xam ne ñoom ngay def. Baye Dame booba xam nga amagul dëkk.
Baye Dame Ndiaye.
Waaw, Baye Dame Ndiaye. Booba amagul dëkk. Ndax booba dañ damay tox toxoogul. Ba Yàlla dogalee ñuy raafe di raafe di raafe ba agsi ci dëkk yi. Ah, daal ko ñu ko am na ku ñuy am na benn sancaan bu ñuy kuy bëgg a toxu ku ñuy wax Dame Ndiaye. Waaw. Ana góor gi Dame Ndiaye? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko ah, yow de léegi da ngay toxu. Ah, dëkk de descend wax ma mun leen dëkk de su yenu, kenn du ko yenu.
Mu ne ko.
Mun leen dëkk de su ko yenu.
Dëkk de su ko yenu.
Waaw. Xel a ko yor ak ànd ak nit ñi. Lii la ko bàyyi leen bàyyi daam tontu. Mu ne dama bëgg a mu ne ko loolu tax a bëgg a taxu, bëgg a taxu jaake daara jaake. Mu ne ko mënuma lim lépp, waaye mën naa ci li ma ci gën a metti. Amul ñu ndox, yaakaar amul ndox. Daara ko ëpp fuuf. Ah, daara man sama pencum bopp képp, dégg nga, mat na 40 borom kër. Sama pencum bopp képp mat na 40 borom kër. Ndax booba ñaari penc yi mu la ñuy yëf. Sama pencum bopp rek mépp mat na 40 borom kër. Nuy fawe seko jaako jaake amul ndox. Juróom-ñaari kër la, juróom-ñaari kër mënut a yéen 40 nit. Loolu moo ci muy benn bi ma tax a taxaw. De yéen fi bi rek doo lekk, doo naan, sa jur du lekk du naan. Loolu li man lu jëkk naq mu ne ko waa foo bëgg a dëkk nag? Mu ne ko mbo gannaaw aw ma mënuma am leer mbos gii ma attan. Fii laay nga xam ne bu ma fi dikkee dina ma attan maag ñi ma àndal. Def ma Daara Mbos. Ah.
Loolu waral tur Daara Mbos bi.
Waaw, loolu moo waral tur Daara Mbos bi. Pexe yu nekk nag sax dégg naa jaay yi ñu def di jéem nañu ko pour mu war a soppeeku, waaye loolu turu cosaan yi nga xam ne moom moo ko cosaan moom yaakaar naa ne dañagul ba tey.
Waaw, ba tey jii daara gépp sax Daara Mbos lañ ko tudde.
Waaw, ba ko defee nag daara gépp nag fekkoon na ñi ñëpp, fekkoon na Abdou Salaam sanc fa, fekkoon na maam Ousmane Fall sanc fi, dégg nga, fekk na maam Boy Sarr sanc fi, dégg nga, fekkoon na waa ci ñëpp fekk si woon nañ leen booba daal màbb la woon. Li wax mag ñi wax màbb, réew mépp daw wut ci Saalum. Booba loola la woon, moo tax kenn mën ta xam ku fa dëkk sax yombul. Ndax Saalum booba dara, Njàmbur ak Kajoor dañoo amul dara te tegale ay ati at bu ñu bayee du ñu am. Te Saalum la ñuy jéggi si ñuy waaye fa ñu jégee kon di jég dafa dem fa àgg. Gannaaw boo lekkee fa nga dem na fa àgg lii mu leen indi mu indi ceet googu la fi indi. Ñu bare ko fi indi ko, loolu la fi indi. Li mag ñi wax xiif mooy tax a doom.
Moo tax nit ñi jóge Njàmbur ñëw Saalum.
Moo ak mar. Bi mu xumbee nag daara yi ñëw, école yi ñëw. Waaw, loolu daal.
Waaw, mais ci biir.
Dañ ne dañoo dëkkoon dikkoon dëkk bu ñuy wax fële gos fële ci Kajoor. Ñooñu sant aan Beloxor. Dañoo dikkoon Beloxor di fa jàng. Sama papa ak baay mu Kumba bi fay jàng bu mu jàng ñu dëkk sëñ bi ñuy wax ci Njaareem. Mu ne ma Kumba waaw te yow seet sëñ boobu ci Njaareem. Ma Kumba magam la daane waaye yow kan jàng sa Aliou ji nga seet sëñ bi ci Njaareem. Ñu toogati mu jàng mu waxat ko ko waxati ko waxati ko mu ne ko ah wax nañ dem kon. Loolu moo leen tax a dikk ci ànd ak sëñ Tuubaa. Waaw, loolu tax a jóg bi ñu ko gisee rek lañ daal di jébul. Waaw, léegi nag sëñ Moulay bi mu dikkee fii bu màggalee bu masaan noppi fii lay dikk ba gàmmu. Waaw, fii la daan nekk màggal gi ba gàmmu. Moo tax gàmm gi ñu fi def ni du lu nga xam ne seen maam dañoo kii rek dañ ko sonni ci fu wér lañ ko teg.
Mooy cantu Daara Mbos gi ñuy def nii.
Déedéet, gàmm gi bokk na xam nga ñu fii kër gi toujours at mu jot dañu fi def gàmm.
Waaw, gone yi def kuréel, donte ñu jàng fi, donte 3 waxtu yi dañ ko fi jàng. Waaw, ci loola la sosoo, ci loola la sosoo. Waaw, léegi nag biñ dikkee fii nag, sëñ ma Lamine booba daara jàggi door am teen. Jigéen ñi ji jóge fële ci gent ba di rooti ci teen bi, mu xaw a sori lool, nga xam ne fekk gent ba mën na kilomètre ak lu topp, di teen bi gent bi mën na kilomètre ak lu topp. Mu daal ne kii, mu ne kii Alaaji Seex mi di taawam, mu ne ko: "Alaaji, nañ dem ma xool fi jigéen ñi di jëlee ndox." Nee na ñu dikk, dikk biñ dikkee, dikk, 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 dikk ba gis ko, gis teen bi. Mu naan: "Ah, fii ñu jëlee ndox, fii ñu dëkk sore na de." Mu daal di ne ko léegi biñ dikkee ba toll fii, léegi mu ne ko mu xool fii, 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 fii ñii ngeen toog ni, mu xool fii daal ne mu kii Alaaji dem ca kii ga daal koy rëdd ne: "Alaaji, buñ demee ci kër ga naa wax sa bàyyi mu ngeen defal fi am mbaar." Waaw. Ba dee mu wax ko sama papa Alaaji Kan, mu daan: "Alaaji, dama leen defal ko am mbaar." Ñu defal ko mbaar, sëñ bi di ko fi xalwatu ba egg, daal ne ko: "Kon tuxu si leen fii." Waaw. Waaw, looloo tax ñu jóge foofa ñëw fii. Waaw, bi ñu tuxusee fële nag, léegi xam nga li ñuy wax ci ñaar ñu bokk jom. Biñ dikkee moom góor gi Alaaji Daam moom, ba mu dikkee, xam nga fee la fee mu dëkk ne fa la toolam yem. Mu daal sanc foofu moom, teg fa ay néegam. Paa bi moom itam dikk fii, sanc fi, teg fi ay néegam. Waaw, léegi ñu ak waa dëkk bi yëpp nag ñëw, ku ñëw rek mu daal di ñu daal di rëdd penc bi dafa nekkoon rond, ñu rëdd leen. Ñu rëdd, ñu daal di nekk kenn ku ne dal sa kër defar. Waaw, loolu moo leen andi fii.
Ndax fii ci Daara Mboss amoon na ay rab ak yooyu, jinne wala yooyu xeet googu? Ñu de xam nga dëkk bu nekk ñaar.
Benn bokk la. Waaw, benn bokk la. Ndax fii nii njort naa ne kër goo fi dugg, sa bàjjan dafaa nekk, wala sa nijaay, wala sa baay, wala sa maam. Waaw, bokk yi daal jaxasoo na, ñu sant Québec, ñu sant Kanak. Ndax boo seetee man, sama bàjjan mu ngi Njaayeen. Waaw, man sama yaay Njaayeen la jóge. Waaw, sama yaay Njaayeen la jóge. Waaw, Modou Kan mi maamam, am na maam boo xam ne Njaayeen la jóge, te moom mu ngi sant Kan. Waaw, loolu moo waral bokk gi jaxasoo. Biñ bokkee dëkk fii, mag ñi dañoo mënoon ak rafetal. Waaw, booba mag ñi dañoo mënoon ak rafetal ak baaxal. Loolu taxoon ñu mayante ci seen biir ba bokk ki nekk benn. Nga xam ne daara daal, mën naa leen ne daal Daara Mboss daal moom ñëpp ñoo bokk. Waaw, waaw, moom ñëpp ñoo bokk. Waaw, ndax foo fi dugg am na fa kook yaa ngi moom yéen a bokk deret. Waaw, loolu moom am na.
Turu Daara Mboss.
Waaye taal bu mag bi nga xam ne moom lañ fi taal. Moo fi jëkk tàkk ci Daara Mboss gële ca gent ba. Sama baay ko fi indi.
Sa baay ko fi indi woon.
Assane Seck ko fi indi. Fekkan sax ñuy jàng alxuraan, jàng ci biir kër gi, ñëwaat say doom. Dégg nga, waaye daara nga xam ne dañ daan talibe bi di, talibe bu mag lay def, day jàng. Daara Mboss tak sama baay jógee Ténéful, teg sanc fii Ténéful kii Gosaas. Moom itam booba jamono ko dàq. Mu ñëw fi ànd fekk ku ñuy wax Modou Fall ak Baye Modou Mbaye. Dégg nga, ak ku ñuy wax Mamour Fall. Ñetti jàng yu mag yi àndal donc ànd fa ñoom sanc ak Modou Fall, Modou Fall Gosaas, kër Ndiouga Fall Gosaas la dëkk. Kooku de moom ànd na sama baay ay at ak ku ñuy wax Maguette Dioum ci Ndelle. Mooy sama doom nga ci kër doomam.
Baye Maguette Diop.
Waaw.
Kii kay xanaa war na koo xam.
Maguette Diop bu Ndelle. Ñett ñi ñoo fi ànd. Modou Fall, Maguette Diop, Baye Modou Mbaye, ñett ñi ñoo fi jëkk ànd sama baay. Gannaaw bi leen bi ak ku ñuy wax Mamour Diop fekk waaye ñii taalu jàng yore ay taalibe di leen jàngal. Daara gi sama baay ku ko.
Daara Mboss bëri woon nay kaang. Fii bëri woon nay kaang dëkk bi.
Kaang?
Kaang fóore.
Kaang?
Kaang fóore.
Waaw.
Amoon na fii ci dëkk bi.
Kaang fóore. Sama baay kam moom la woon. Kaang fóore la woon. Sama baay. Boo joxe alxuraan, boo bindee jox ko mu topp la ko.
Boo dee jàng kayit nga tàllal mu fiir la ko lu mu doon.
Léegi yow, ñaata taalu jàng nga fi xamoon?
Ñaata taali jàngu?
Waaw.
Bu sama baay bi fi dëkk. Bu sama baay bi fi dëkk. Gannaaw bi fi kàng fii la ñëw, kàng fii.
Waaw.
Fii la taale ndax boobu ma nga Afe di jàng moom.
Afe la jànge.
Mu la eggalee.
La àggalee.
Waaw.
Afe.
Waaw, Afe. Afe la àggalee alxuraan, fa la takk it awo. Foo baax ñu téye ñu ne jàngi ñu ne gàcce la. Bu jàngi daal fexeel ba am fa am loo xam ne dañ lay wóolu ba may la jabar. Léegi loolu kaa nekk foofu ba am fa jabar. Ba daara kaa mu ci boppam sax kaa mu ci woon na ko ci loxoom. Waaye nag ay borom mbokk la ba maam najaay mi rek mu ne mu najaay. Ka mu dukke kat du la ngàll. Wax ñëpp ko bëgg te ñu ko jël ñu ñëpp ñu xëyee jël ko indi Alaaji Cheikh Kane ak Assane Kébé ñu ànd jëli ko. Ba ñu ko indee nag mu dëkk ci biir kër gi, ci biir kër gi wax mi foofu la dëkkoon. Daara ji ne ci penc mi. Daara ji ne ci kër gi tey fii la kër gi, fii la daara ji nekkoon, kër gi ne ci gannaaw. Waaw. Waaw. Ba mu ko defee kaan samp daara. Dégg nga, góor gi Mbay Sekk. Mbay Sekk bi woon mu yoon caar. Ñëw fii sanc daara alxuraan moom it. Daara kaan nekk nii, nekk nii. Dégg nga, mu ñaari daara ci penc mi la.
Pencum Daara Mbos.
Waaw, waaw, mu pencum Daara Mbos. Dégg nga, kaan këb sancoon na daara. Moo mag moom sancoon na daara. Yooyu daara bi kaan ñibbisi. Waaye dama ci loo xam ne daal noonu laa ko xamee. Wala sama xel day dem ak dikk.
Waaw, man munu ma ne du ñàkk na fi de. Waaye de man de wax dëgg Yàlla mag ñi mosuma ci wax kenn bam ne at ma fi joomee wala ba fi diw joomee ko wala ba fi diw amee problème, loolu moom wax dëgg Yàlla mosuma ko fee dégg. Te xam naa ne itam ñun ñi fi nekk di xale itam ba nekk mu kalaf itam kenn penc mi waxtu wu ne jóg tëdd naa ko fi guddi, waaye mosuma fee am benn problème wax dëgg Yàlla ci dëkk bi. Waaw, loolu moom dégg guma kenn ku ne damaa joomi ñu ne ko fa joomee mun a Daara Mbos. Loolu moom loo am la.
Dégg nga, ci laa ci jëkk bëgg a duggee. Dem naa sax may dugg, waaye xeex am. Fekk nag mag ñi nag dañoo amoon seen takku bopp. Alaaji Nger, Alaaji Nger moo nekkoon ca Léona mook baayam, te xam nga taalibe Seex la. Di sama xarit. Mu dem dikk ni ma damaa bëgg Seex, naa ma gën a wuteel Seex.
Seex, sëñ Seex.
Sëñ Seex, waaw.
Tidiane.
Waaw.
Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Cheikh Tidiane. Moom moo ngi yor section. Dégg nga. Sa Alaaji sama xarit la. Ba ma nangu. Yàlla dogal Alaaji xëy Léona ñëw. Di dem. Sama baay woo ma, ma ñëw, mu ne ma waaw, fi néeg baar bi nekk fi néegam ñëw. Mu ñëw, mu ne ma waaw, da ngay dem ci politique see. Ma ko am boo demee dëkk bi nga dëkk, bul war ak ñoom. Xoolal dëkk bi fu ñu sànni nga sànni fa. Dégg nga li ma la wax kat? Te mag ñi moom bu ñu seen baaraam ñu wax nga ne wax boo ko deful xam. Ma ne ko ah, Waa dëkk bi soxla, keneen soxla ci, mu ne ma kooku ci dëkk bi la dëkk, waaye nag dafa wuteeg ñoom. Te dëkk ak dëkk wuteeg moom.
Waa dëkk bi kan lañu àndaloon?
Senghor.
Senghor.
Waaw, Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Góor gi Assane Ndiaye.
Waaw. Dégg nga, boobu Assane Ndiaye, dégg nga. Ma ne ma kooku daa génn, moo génn bokkam, waaye yow nag génn de, dafa li ma la wax. Gëdd ma ba nga xam ne te ma maa ngi boobu ku ñu wax ak kenn du ci teg baat. Bu ñu la nee defal nangam, boo mënee def, jéemal def, boo mënul ñu ceel. Waaye boo nee ma ni rek, boo pes dal la. Pes dal la, boo wutum dal la. Ba mu ko defee, te léegi nga taxaw fee, yaa ngi sama gannaaw ko taxaw di ma nekk. Mu ñëw, ma ne, ah, man du ma jox jaaxle naa, di ma génn jaaxle. Kii sama xarit la, nii naa ko wax ba noppi, te noo ngi ànd di dem. Te Yàlla dogal, Yàlla mu baax mi.
Boobu fu ngeen daan voté, Mbos?
Waaw, waaw, Mbos la ñuy voté ji.
Booba daara amul lieu de vote.
Déedéet, fii, daara juróom barki démb. Lu juróom daara barki démb. Waaw, si ay ati at Mbos, ay ati at Mbos, dégg nga. Ba ñu àndee ba di ñëw ci, mënu ma ko wax Alaaji. Ni ko li ma wax sama baay wax. Waaye nag xam naa ni Yàlla ku baax la. Nu dem. Yàlla dogal. Keroog lañu taal kër Cendere gi ba seer bi. Ndax moom Cheikh la àndal.
Kër kan lañ taal?
Kër Cendere, chef canton, chef de
Ah, kër Cendala.
Cendere Fall. Moom la ñu taal kër gi. Waaw, tout.
Ndax Cheikh Tidiane la àndal?
Waaw. Moom Cheikh, góor bi la àndal.
Ah, gouvernement bi la àndal.
Waaw, waaw, Cheikh Senghor la àndal.
Ñeneen ñee ko taal.
Waaw. Xeexoo bi dal nag. Bureau bu nekk ay xeex nga fa dal. Man ne roseet daal ñibbi, ñëw ci biir dëkk, man bokkuma. Ndax sama baay wax na ma. Fa li ma wax fa ma ne gis naa ci lu ma ragal. Ba ne roseet ba ñu daal di téléphoné Kaolack, soldat si ñëw.
Gendarme.
Gendarme ñëw. Soldat ay oto la ñu. Ay oto. Soldat yi kese. Cëpp, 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 cëpp. Bi ñu nee cëpp, sama benn mbokk bu ñuy wax Atman Jenn ni cëpp wàcc geesu jëm ci man, ni ma: "Eh, kii Duudu?" Duudu rek la ñu daa wax. "Kii Duudu, ci Mengeñ gu ma lu dëkk, gu mag lu dëkk." Ma ne ko: "Waaw, ah, kii kana?" Mu ne: "Aatu." Ma ne ko: "Aatu Jenn?" Mu ne: "Waaw." Waaw, da ngaa bokk ci yëf yi? Mu ne: "Waaw, man soldat laa de." Xam. Mu ne ma: "Eh, seetal foo làqu. Jàmm du fi am tey." Grenade yaa ngi naan dér, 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 dëkk bi tasaaroo. Keroog ba ñëpp gaa xam ka, nit ku ñuul xamul rek. Grenade yaa ngi naan dér, xam nga, lakk loo fi, foofu kii bi, daayira bi nekk tey. Kër Cendere ko defoon nii. Moom lañ ko tàkk. Moom lañ ko taal. Wet gi féete nii, dégg nga, ay ñawkat ci voyage fi nekkoon. Dégg nga, ñu taal ko, taal dëkk bëgg tàkk nag. Jàmm du am rek. Man ma daan ne seen ndànk ñëw ci dëkk bi teg, kenn mënu fa tëdd. Ba ma tëdd nag, ma at yan nii ma dama daw génnal fii, jàmm du fi am tey. Ma daal di mot dégg baaraam. Alaaji kay, surtout waxuma. Alaaji kay, fii leen di jaate waaye jaate dos. Maa la ko wax. Ma daal di génn dem kër Modou Fall jàpp. Ànd ak sama sëriñ bu ndaw bu ñuy wax si Adama Seck, nu ànd. Nu ànd dem yendu foofa nun. Xeex ci dëkk ba nga coow laa nga may.
Daara jàngu, bare nañu jàng fii ci daara.
Ci daara.
Waaw, daara Mbos bare nañu fi jànge. Bare nañu fi jànge. Xam nga loolu fekki wu ma ko, waaye Baye Modou Kébé Kang yoroon na fi daara. Bare na borom kër yoo xam ne nii fi lañu wattu alxuraan dem. Baye Maam Fodé Seck yoroon na fi daara. Bare nañu fi lañu wattu alxuraan dem. Waaw, ñooñu ay mag lañu, fekkuma seen jamono. Waaye am na lu ñu ma ci nettali daal. Waaw. Ñu ko bëggoon lañ. Waaw.
Li may mujje mooy mi ngi sant ñëpp te di ñaan jàmm ci dëkk bi ak commune bi ak réew mi yëpp. Ñu ngi fi ñaan jàmm. Te yéen xale yi nga xam ne si yéen war a nekk engagement ci wàllu politique, ngeen di xam ni ngeen di doxe, xam ni ngeen di waxe. Ndax waxin wu yaradiku taxut am dara. Waxin wu yaru teew la taxut a xañ, du la xañ dara.
Kon maanaam bu ngeen dee politique, na ngeen fexe ba na ngeen yar seeni kàddu. Yar sa kàddu wàññiwul dara, lu dul dolli la, dolli la xewal rek. Kon ngeen góorgóorlu ci defar kàddu yi, ndax lu yàqu rek nag wax ko yàq de, lu yàqu rek wax ko yàq. Kon nag ngeen di ci góorgóorlu te di ñaanal. Bu leen xeeb nag, maanaam kuy jàng nag doo xeeb kenn ci wàllu xam-xam. Koo yaakaar ne moo la sut ci wet gii rek, demal questionné ko, ne ko waaw, nangam ki nangam, loo ci xalaat? Mu wax la ci xalaatam, nga dem étudier ko. Bu fekkee ne mën nga ko exploiter, nga exploiter. Boo ko mënut a exploiter, nga denc ko ba waxtu woo ko mën a exploiter, nga exploiter. Kon loolu ñu ngi leen di ñaanal. Seen télé bi yàlla na nekk télé bu ñëpp, boo xam ne day am écran public, ñëpp di ko seetaan. Yal nañ ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit. Yal nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqiim. Te lii ma fi wax itam, lu ma ci juum loo xam ne am na kum tuuse rek, na ma ko baal. Waaye lii ma ci wax nii de, amul lenn loo xam ne si maanaam dama ko inventé rek wax ko, déedéet. Dama ko ci am lu leer nañ ma di ko wax. Baye Assane Ndiaye moo fi nekkoon politicien bu mag, moo fi nekkoon itam boobu daal yor na ndomb yi, ndax moo fi nekkoon politicien, moo fi nekkoon kii contrôle économie. Waaw, góor gi Assane Ndiaye. Gouvernement bi joxoon na ko ab DSO, mu yor ko. DSO boobee dikk na fi, gaare ko fii ba tey, dikk nekk paa bi ñuy waxtaan. Waaw, maam Ibra Kane moom wax ay xarit lañu woon. Waaw, dikk na ba tey, dikk fi. Bu dikkee toog, benn paa ko daan ko ne damaa xamul paa bi nu mu tuuti. Waaw, moom kooku moom maanaam te jamono Senghor la de, loolu du jamono kii de, jamono Abdou Diouf de, jamono Senghor la woon. Waaw, boobu góor gi Assane Ndiaye, parce que mën naa ne li chef li canton di fii yëpp moo ko yoroon. Ci laa njëkk a dégg wàllu politique. Parce que waaw, góor gi Assane Ndiaye, wax nañ ne sa baay moo ko jàngal politique. Sa baay Kang Diop mi, góor gi Assane. Waaw, ñooñu sa papa fii moom laa fi njëkk a xam mu samp fi parti PS, nekk fi gouvernement bi di politique. Waaw, moom laa fi njëkk a xam de. Waaw. Biñ demee sax ba nga xam si maanaam nit ñaa ngi gën a kii di kii Seck Mbàccaan doon na ko contre ci wàllu parti bi pour moom it nekk fi président communauté rurale. Waaye gannaaw boobu moom docteur la, kii la, maanaam fonctionnaire la. Dafa yomb bu la politique appee doole, man dara mën na doole, mën na yomb. Dañoo daal, dañ ko daal, dañoo daal di ñaan déplacement rek, ñu déplacé ko. Waaw, léegi rek. Kon ki la bëgg a sonal nga ne ko nga ñu jëlee ko, dootu la mënal la dara. Waaw, loolu daal ci li ma xam ci wàllu politique. Bañ fi jógee, Njool Gay nekk na fi président communauté rurale. Waaw, mu ngi dëkkoon Xaayaan. Waaw, ba tey seen mbokk ba fi jógee, Laay Jóob nekk na président communauté rurale. Biñ fi jógee, Taala nekk na président communauté rurale. Léegi nag Taala bi mu fi jógee, bi mu daal di jógee lañ def ko maire. Léegi maire yi ci Taala la commencé. Léegi nag gis nga Jóob mi mooy maire bi léegi Mbos. Bi ñu defee découpage bi itam, découpage bu mujj bi ci lañuy def dagg Mbos ñetti commune. Benn lii lépp benn commune la woon, Panel, Mbos, Daara, benn commune la woon. Waaye nag li tax politique c'est di fu mu néew dool rek, nu mu leen mën a néewale dool dana ko fexe. Loolu tax Ablaye Wade def découpage, mooy acte trois bi, daal di ko def commune. Bi mu defee commune nag léegi, Mbos féete, maanaam moom moo nekk commune urbaine, moom daa nekk Mbos rek mooy la yilif. Waaw, léegi nag kii fële Panel def commune, Daara def commune.
Waaw, commune bële Cheikh Mbacke jiite ko, commune bi Modou Mbaye jiite ko.
Jërëjëf. Sant yi fii ba daanaka ni génnul loolu.
Ñëpp mën naa ne ay bokk lañu, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, ñun benn famille. Waaw, Mbaale Mbos gi yëpp, ndax Ba Alaaji Daam mi ak sama papa ay doomi ndey lañ. Waaw, léegi ñu bokk métier. Waaw, ñu bokk itam di bañ lu leen am lu leen naqari, ñu di ko bañ, ndax moo leen andi, moo leen jëlee Njaamu di leen doxal ba ñëw fii. Kon ñooñu ñoo bokkoon, ñoo moom seen bokk yàgg na. Waaw, Baye Ndiogu mii ñu bàyyi Aliou Diop ñooñu, moom itam Baye Ndiogu doomi ndey la ci moom, moom itam. Moo tax bi mu dikkee moom fu mu dëkk fu ne rek dëkk na ko ci wet gi. Baye Ndiogu moom ñi kii Basirou Diop. Waaw, maanaam Madou Mbenn la moom, benn doom bu góor la am ak ñetti doom yu jigéen. Waaw, ñuy wax Madou Mbenn ak Khoudia Diop di ndey Murkan mi ak ku ñuy wax Jëmbu, benn doom la am moom itam, ñu di ko wax Nogay, ak ku ñuy wax Maguette Diop, moom itam benn doom la am, ñu di ko wax Mansour. Ñooñu la Baye Ndiogu meññ. Waaw, léegi Baye kii Balaaji daam nag, wax dëgg Yàlla moom itam Yàlla def na njaboot na, waaye nag ak njaboot na li ci ëpp jigéen la. Waaye nag góor ñi fii mu toll nii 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 menam yoraa ci des. Waaw, ci ay doom. Maam Yoro Kan, bu dee góor ñi ñett fi des, man ak sama ñaari rakk. Bu dee jigéen ñi nag des na, ndax am naa mag joo xam ne moom mi ngi fi, ma ngay nekk fële Galoole, dëkk bu ñuy wax Madina Kebe. Waaw, sama ñaari rakk yi jigéen ñu ngi fi, ay sa ak sama rakk bu jigéen boo mu bokkul ndey ak sama mag bu jigéen boo mu bokkul ndey. Ñoom ñaar ñi, ñaari mag yi ma dese daal, ci mu bokk ñoom bàyyi ña nga Madina, muy Fat Jaw ak Nogoy Kan. Waaw, ñi nga xam ne ñoom laa bokk ndey nag, muy Fat Siise dëggal kii Maam Busa ak Fa Bint. Fa Bint lañ bokk ak kebe kebe yi. Fa Bint moom muy moom lañ mo tu ndey kang kebe mi ndey bàyyi dan. Waaw, bàyyi dan. Waaw, moom lañ tudde yaayam, lañ ko tudde yaayam ak sama baay ñoo bokk benn baay, Fa Bint. Waaw, ñoo bokk benn baay. Waaw, léegi loolu mooy boole kebe gi, te kebe gi lépp benn buum la. Maa am itam ñeneen ñi fi sant kebe, ñooñu ci boppam paa bi seen baay la woon. Waaw, seen baay la woon, ndax waaw, ndax li mu nekk seen baay mooy dafa bokkoon ak dafa bokk seen baay kii ndey. Waaw, doomi ndey. Waaw, ñëpp benn kii bi la. Waaw, léegi faal-faal yi ñoom ci man lañ gën a bokkal, ndax sama maam ji nga xam ne moo jur moo sama maam mi jur sama ndey, maanaam seen ñi leen jur ci kante yi nii la, ci kante yi nii ñoo jur waa ñooñu sant Faal ak kebe googu am na ci sax. Waaw, ñooñu man lañ gën a bokkal foofu. Ñii sant Faal itam ay bokk lañ maak ñoom, ndax li ñu nekk ay bokk, maanaam sama maam Codé Fall mi jur sama maam Mbay Caam mi jur sama yaay, maam Codé Fall moomu Samba Yaay Fall moo ko jur. Samba Yaay Fall mooy maami Pali ñi sant Fall ñi. Waaw, ñoom kii Fall ñoom, ak Daam Fall ñoom kii ak Moussa Mor ñoom. Waaw, ñooñu noonu lañ bokk. Xam naa sax ñoom xaw nii ma ko xamee xamuñu, waaye ma damay gëstu, damay laaj, loolu tax ma am ni lu ma ci xam, waaw.
Kii ñëw na fi, sëñ Fallou ñëw na fi.
Sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw, ñëw na fii ci Daara Mbos. Waaw, sëñ Mahamadan ñëw na fii. Waaw, sëñ Moussa Basirou ñëw na fi fekk si maam Ibra Kane fii. Loolu waaw, loolu sama yaay nettali na ma ko. Waaw, ci jamono yooyu. Fekk si na ko fii ci daara.
Wax sa kàddu gu mujj ak beneen yóbbal boo mën a jox ndaw ñi rek ci ñu gën a fonk mbokk, dox diggante yi fi mag ñi bàyyi woon, ndax loolu lu am solo la ci dëkk aussi. Ndax émission bi aussi xam sa diine lañ ko tuddee, xam sa cosaan lañ ko tuddee, moo waral ñuy def chef de village ak képp koo xam si yaakaar nañ ne xam na dara ci cosaan rek ñu seeti ko. Waaw, ñu wax la, ñu jox la rek nga wax sa kàddu gu mujj ginnaaw ba nga xee ñun ci mbokk ak cosaan.
Waaw, di la wax ne maam Issa, lii lu am solo la. Lii nii lu am solo, ndax daara day benn. Ndax boo gisee daara du daara gii rek. Fii yaakaar naa ne Maam Ibra Kane nekkoon na fi, El Hadji Daam nekkoon na fi, Modou Ibra Sarr nekkoon na fi, Baye Ousmane Fall nekkoon na fi, keneen nekkoon na fi, keneen nekkoon na fi, te dafa rafetoon. Mu bëgg nag ndaw yii ñu xam ne ñoom ñoo bokk cosaan, ñoo bokk lépp. Fexe bennoo doon benn daara daal, benn daara la. Waaw, turu daara yi moom kenn mënu ko dindi, benn daara la. Doom yi it benn doom la. Ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk lu ñuy bañ. Waaw, maa ngi digal xale yi daal ñu xam ne daara ñu bëgg lu baax lañ. Mag ñi fi nekkoon ñu bëgg lu baax lañ, ñu bëggoon lislaam lañ. Waaw, ñu góorgóorlu ci diine ji, góorgóorlu ci njàng mi, góorgóorlu ci dëkkandoo gi, rafetal ko. Ndax yaakaar naa loo fekk ñu samp ko lu jege 100 at sa gannaaw, kon waroo ñëw muy ñaaw. Man daal loolay digal ndaw yi, leen wax ñu góorgóorlu, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, xam ne ñoom ñoo bokk lépp. Seeni maam ñoo leen fi bàyyi woon di rafetal, bàyyi leen ak seeni baay, seeni baay bàyyi leen di rafetal, ñoom lañ rafetal. Waaw, ak sa loolu daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Tudd Daara Mbos ci quartier Daara Mbos, ñu ñëwoon fi di leeral ci seen cosaan rek. Xam naa ni dinañ àndaat ak yeneen yi mag fii ci dëkk bi pour waxtaan bi gën a yaatu. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu nuuru samawati wal ardi, masalu nuurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujaajatin zujaajatin ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin yulii la tafsir. La qul allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju layla. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwa ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما يوصيكم بالله تعالى. Dénk nañu Yàlla ak yonent ba tawfiq ak taysiir ak xubul iqbal. Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm nu, sàmm njaboot gi, kër ak àll tugeeg ci yow. Lu nu xam Yàlla na ñu Yàlla, lu ñu ñàkk Yàlla na Yàlla. Yàlla defal nu, fajal musiba, fegal nu musiba ak balaa kasara gat fan yow. Musal nu, musñal nu, muñal nu, yërëm nu, jubal nu, jubale nu, dëpp nu lépp ci Alxuraan ak lislaam. Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm njaboot gi. Yàlla fegal nu musiba balaa kasara gat fan bi hurmati laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa haqq bil haqq ma rabbika salaamun salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amiin.